Sénégal, ku ne dégg nga Adja Abi Création. Lu ngeen jàppoon bàyyi leen ko, kii mooy spécialiste su cuub ci mim réew. Képp ku bëgg a cuub dëgg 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 ak cuub yu bees yi génn, gis ngeen cuub Instagram de, cuub Instagram mooy cuub bu bees bi génn. Gis ngeen cuub Twitter de, ah, est-ce que gis ngeen cuub marème bi? Waaw waaw, ah, dama ni cuub VIP 2 plus génn na. Ñëw leen gaaw fii nga xam ni moom moo di ca Abi Création. Adja Abi mi ngi nekk fii ci avenue Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam ci tali HLM bi janoo ak église bi. Boo ñëwee ba fi nga xam ni moom la ñuy wax Baye Gaynde, bu dee yaa ngi jóge marché HLM, xoolal sa gauche, jéggil tali bi, wàccil ci église bi te jéggi tali bi. Bu dee yaa ngi jóge Castor, boo ñëwee ba église ba, maanaam ba Baye Gaynde, wàccil daal di dugg ci sa droite, di nga gis loolu nga xam ni moom moo di Abi Création. Abi Création nag, cuub mooy spécialité am. Gaa am na bazin, waaye la muy cuub musukoro ba ca gaaru Bamako xam na ni cuub dëgg yaa ngi koy fekk ca Adja Abi fii ci Ndakaaru. Wala nga woo ko ci 77 537 68 07, 77 537 68 07 wala 33 824 29 50. Xool ko ci Facebook Adja Abi rek, la muy cuub amul fenn ci àdduna. Waaw, woo ko ci 77 537 68 07 wala 33 824 29 50. Adja Abi la ngay cuub, Adja Abi, ay Adja Abi li ci cuub.
Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy door rek, lim bi fi bawoo tey 1479 la ñu saytu, juróom-ñeent ñoo sa amee jàngoro yi coronavirus, juróom-ñetti nit xamuñu ku leen wàll, 393 wér nañu, juróom-ñaari nit ñoo sonn lool, kenn ñàkkul bakkanam ci lim bi nga xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale baaxee nañu ko niki tey ci altine gi. Serigne Modou Kara jox na ndigal taalibeem yooyu ñu jàppale njiitu réew mi Macky Sall ak képp ku takk ci moom ci élection yi nga xam ne ni rek dëgmal nañ ko janvier 2022. L'enquête ba ñeel trafic de visa ak passeport diplomatique fësal na ñeneen ci biir mbir mi gannaaw Simon Kilifa ak député ya ñu ca tuddoon. Lu bees itam juddu na sa coowal Bougazelli ak phobie ya ñu fekk ci moom, dinañu ko yaatal. Viviane fête na anniversaire u Zeyna ci anamu mbégte, nee na dinañu si del si biir xibaar yi. Tange Tandian dëggal na la Adji Sarr doon wax Ousmane Sonko ci soxnaam si nga xam ne ni rek dafa ñibbi woon gannaaw seen coow la. Tàggat yaram la ñu koy tëjee ni ñu koy defee saa su ne rek, mbokk yi, ngeen taxirlu tuuti bàkk ba jip ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi lañ koy door rek, li fi jot bawoo 1479 la ñu saytu, juróom-ñeent ñoo sa amee jàngoro yi coronavirus, juróom-ñetti nit xamuñu ku leen wàll, 393 wér nañu, juróom-ñaari nit ñoo sonn lool, kenn ñàkkul bakkanam ci lim bi fi bawoo ni ki tey ci altine gi. Njiit ma taxawal Parti de la vérité pour le développement, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, jox na ndigal taalibeem ya ñu waajal bés ya ñu jëm ci sànni carte. Kara borom révolution pacifique nee na ndawam yi jàppale njiit réew mi Macky Sall ak kuréel ya féeteek moom. Sax ab bataaxal bu député Soxna Dieng Mbacké, présidente sa parti ba signé, ma ngi si xam leen ni bépp booloo bu ñuy def ci farna wile, ay ndawi Benno Bokk Yaakaar la ñu si àndal ak ña nekk ca nguur ga. Gannaaw Kilifa, Simon ak député ya ñu tuddoon ci coowal trafic de visa ak passeport diplomatique ya ñu noppeegu la addu, keneen feeñ na ca l'enquête ba bile yoon mu bawoo Nord Foire. Libération moo ñuy xamal ni butigu Ndeye Yandé Seck bi ma nga ca biir réseau bu mag boobu ñu jàppoon kii di Ndeye Binta Ndiaye sa aéroport international Blaise Diagne. Ba tey ca la ñu journal bi di xamal, Ndeye Yandé Seck ab couple gambien la doon liggéeyal ak ku ñu naan Lamine Seydi nekk ca Allemagne. Si perquisition ba fa dugal takk der nag, fekk nañu fa ay faux passeport français yu américain ak lu bari ci ay titre de séjour. Vidéo Seydina Fall mi ñu gën a xam ci Bougazelli bokk na sa ñeenti vidéo ya l'enquêteur yu section de recherche yor ci moom. Ba ñu koy filmer, takk der ya dañoo bëggoon lu firnde seen dossier si moom, ndax li mu di ab ndombol tànk teg si député. Ba ñu koy defeere nag, jébbal nañu parquet ba 18 firnde bu ñu si ràññee ab clé USB. Libération di ñu baaxee ni sa biir clé USB boobu am na ab vidéo bu Bougazelli ne woon rond-point Ngor laata rek ñu koy teg loxo. Vidéo bu njëkk bi ñu koy jàpp ak ñaareelu vidéo bi. Si ñetteelu vidéo bi la ñu wonee xaalis bu baaxul ba mu yoroon. Ñeenteelu vidéo bi mooy ba muy yóbbu loolee.
Yamuñu sa nag, am na it juróom-ñetti photo yu ñu jël di si fësal faux billets yi si dollar ak si euro ak it woto bu mu ne woon fa mu joxante woon rek ndaje ba si ba ñu koy jàpp. Tange Tandian dëggal na xibaar wa ñu doon laam-laamee naana Anna Diamanka, soxnay Ousmane Sonko bi, tas na gannaaw coow li fi amoon digganteem ak Adji Raby Sarr. Ca journal People ba muy def, Tange mi ngi si xamle ni ba Adji Raby Sarr waxee ni ndaw si nuisette bu rouge la soloon, moom Anna dafa xam ni dëgg la wax. Niki noonu la wanee ginnaaw borom kër Ousmane Sonko, daal di ñibbi kër ay waajuram. Jamono ji aawa ba moom donga fa des ak Sonko. Ci ay kàddoom, Tange mi ngi biral ni bu dee li muy wax du dëgg, na ko Ousmane Sonko tontook ak vidéo daal di koy weddi. Yàggul dara, ca ndaje waxtaan wa activiste ya woote woon, Ousmane Sonko yëkkati woon na fa mbir moomu di weddi ni soxnaam ba tas na gannaaw waxtaan wa mu sekkoon ak kilifa. Moom mii di ko wax ni Serigne Bassirou Gueye wax na ni sa jabar tas na ba ñibbi këram. Niki noonu la soxna si ñëwee daal di leen di taajal añ ca la nga xam ne nii rek Ousmane Sonko biraloon na ko. Takk der yu commissariat de police bu Rebeuss jébal nañu procureur waa ji sant Diallo te fësaluñu turam, ñi ko xam dëgg naan ko Ro, gannaaw ba mu fàttee Alxasan Diallo 13 fan ci weer wi ñu nekk, ba nga xamee ni rek boole na ko ni dafay jaay yamba. Enquête moo ñuy dikkal ci mbir mi, di ñu xamal ni àllarba gi weesu takk der ya dañoo wàccoon diggante Yëmbal jàpp Fass Mbao. Foofee la ñu jàppee Ro mi juddu atum 1997 ca Tambacounda, doon ñawkat, maanaam tailleur. Moom nag weddiwul dara ca la ñu koy toppee, ndax nangu na ni moo jam Alxasan bés boobu ñu doon xeex ca marché Petersen bi 19h jotee. Dëggal na itam ne jaaykatu yamba la te Alxasan da ko doon wax ci kanamu ñëpp, moom ak xaritam bi di Abdourahman. Si ay kàddoom, bés bi yëf yi di am, Alxasan da koo yéggee waat lu ni mel, daal di koy wër ndoom ba bëggoon koo dóor ci kanamu nit ñi. Mu ànd ak mer nag, daal dina jot na mu noppalu ci moom une bonne fois pour toutes, tax mu jam ko ñaari yoon ci loxo càmmoñ, bu mujj ba mu jam ko ko ci xol. Muy wëyal di naan xaritam Abdourahman laalewul benn yoon ci mbir mi, ndax moo doon jéem a dox seen diggante ba ñuy xeex. Bi loolu weesoo, dafa daw dem dugg ci gox yi di bañ waa kër Alxasan def ko ni mu def seen doom, gannaaw ba nga xamee ni rek ñoom ñooñu lee sori wuñu woon foofu mbir mi amee woon. Journal bi di ñu xamal ni ba tey Abdourahman ña ngi koy wër, moom Ro defeere nañu ko au parquet. Khadika, présentatrice ca la mu nekkoon Sen TV ak it ca 2STV, gannaaw étude mu def ci journalisme, nit ñi tamit ràññee ko ci série boobu ñu naan Belle-Mère. Moom mi le nag say baakoo nëbboon, waaye delsiwaat nag boutique bu yàññi boobu mu tijji di peekoo dëkkam. Àdduna nag sa diggante mag Bougane, di xam le ni dara doxul seen diggante ndax waayam la, te it amul ak kenn xaar ma Yàlla foofu la ca Sen TV. Li ko fa génne da di rek bëggoon dund lu bees, noppaluwaale, xalaat fu muy teg tànkam. Payoor itam taxul mu dem ca 2STV, ndax ba ñu koy woo foofule ma ngi ko fekk bi ci réew. Sa 3 at ya mu def Sen TV nag, nakarlu fa dara si digganteem ak naataangoom ya fa nekkoon. Adultère mooy la ñu nemmeeku ca diwaanu Daaru Xuddo si Yaasin mi nga xam ni borom këram émigré la ca réewum Italie, mu yor fi pa nekkaaleem ba jëlee ci ëmb. Ba mu wasinee, dafa daal di faat liir bi ngir bañ a siiw. 42 at la am moom Yacine Fall. Defeere nañu ko aljuma ji weesu ca tribunal d'instance bu Diourbel, ba dugal ko chambre criminelle di ko toppee infanticide, gannaaw ba médecin ba biralee ni benn ci ay yaxu gone ga dafa damm. Njiita réew mi Macky Sall ak naataangoom ba Umaro Sissoco, njiita réewu Guinée Bissau bi la waa CEDEAO taamu woon ngir ñu dem jébbal militaire ya la ñu tënkoon ci ay kaddu alxames 16 fan ci seen waxtaan ba woon ànd sekk Nana Ado mi nekk ci bopp jëmmal lu ñeel organisation sous-régionale. Niki noonu itam waroon nañu gisee ak Alpha Condé. Moom mi leen nag dafa daal di lànk ne du gisee ak ñoom ñaar ñooñu, ndax bëggul gis njiita réew Sénégal bi Macky Sall ak it bu Bissau bi Umaro. Looloo taxaw na ñaar ñiile bàyyee dem gi Alassane Ouattara ak Nana Akufo. Aljuma 17 fan la ñu demoon foofule yóbbu la leen waroon ak militaire ya defoon coup d'état ba. Bokk na ca la ñu leen jox ndigal élection yu ñu dëgmal ci 6 weer dong yu ñu jëm, mu di poñ bu ñu xawee ñàkk déggoo ak yile militaire. Gaaw bi 18 fan, benn accident bu doy waar moo daal di am ca Linguère, diwaanu Matam, ci benn dëkk bu ñu naan Nakara. Bi 13 jotee ci bëccëg gi, benn woppu yaa bu bawoo woon Nakara jëm Barke ji moo këpp gannaaw ba benn sa pneu ya tojee. Ñaari nit ñàkk nañu ci seen bakkan, 11 jëlee ci ay gaañu gaañu yu metti ba pompier ya yóbbu leen l'hôpital Magatte Lô. Gendarmerie bu Ranérou nag ubbi na sip l'enquête. Gannaaw ba mu dëgmalee yoon ngir teewee ji inauguration wu hôpitalu Cheikh Ahmadou Khadim, Mor Daga Sylla dafa daal di def accident diggante Xombol bi mi di jotee gaaw bi ñu weesu. Ay gaañu gaañu yu metti nag la sa jëlee ba ñu yóbbu ko ca l'hôpital ba.
Aljuma ji weesu, mbir mu doy waar moo am ca dëkk bu ñu naan Jalaani, nekk ci commune Guet Ardo, département bu Louga. Gannaaw bi tisbaar gi weesoo, fekk waa kër gi sant Ñang bokkee añandoo ba noppi, ku ne nekk ci ay yitteem. Taw bu metti lool ànd ak dënn ki melax moo fa wàcc ba jël fa bakkani ñeenti gune yu góor yi. Ñaar ña di ay seex, ña nga tolloon na diggante 5 jàpp 8 si ay at. Juróom-ñett ñoo sa jëlee ay gaañu gaañu yu metti, ñenn sa ñoom nag nekk ci situation bu doy waar. Yóbbu nañu leen ca l'hôpital Ahmadou Sakhir Mbaye bu Louga. Nañu ko biralee woon, njiité réew mi Macky Sall ànd nag ay nitam ak première dame Marième Faye Sall dem ca Touba gaaw bi ñu génn ngir lu ñeel inauguration wu hôpital Ahmadou Khadim. Laata loolee nag, njiité réew mi saafonte nag xalifa général des Mourides Serigne Mountakha, mu daal di koy jébbal caabi yi ak kayit ya, te koy xamal ni bëri na yéene yu mu am ca dëkk bu sell boobu di Touba. Bokk na ca la mu fa bëgg samp ab réseau d'assainissement viable ngir jëlee fa mbënn mi. Ca la mu ko tontu, porte parole am bii di Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké di ko biral, mooy ne am na mbégte ci effort ya muy def ca Touba. Si ay kàddoom, sudul woon mbas mi, teeru bi dina demee neneen. Màggal gi nag xew-xew la bu yitteel taalibe yépp. Loolu yépp li ko waral di sacrifice ya Cheikh ba def ngir muccal ñu. Muy dëgmal ba tey jëmale si njiital réew mi Serigne Bass Abdou Khadre, nee na ko xalifa baa ngi lay gërëm si lépp li ngay def Touba ak di ko ko defal. Seen diggante lu dëggu la bu bawoo ci Yàlla. Xam na yéene bi nga am ci Touba, li nga fi jotoon def sax doyoon na, waaye seetlu na ni yaa ngi koy gën a yokk ngir université bi itam gaaw a pare, te itam nga ñëwaan ak ñoom ci inauguration hôpital bile. Mi ngi lay ñaanal bu baax a baax. Ba loolu weesoo nag, njiitu réew mi Macky Sall gisante woon nag Serigne Mountakha fu kenn nekkul. Duggi ci àdduna sa coowal kilifa beek Simon di xamle ni la mu ca mën a wax daal mooy ne Sénégal fii xibaar yi day law bu baax, ni ñu koy waxee rek, saay sunu nelawee bu nu yeewoo gis fi lu ñu war a wax. Ata lu ñeel coowal trafic de visa yi nag, diggante mag rappeur yi leer a tax na lool, ndax ñu mu naw lañu, ba tax na li si xew dara rafetu si, waaye da si baax ñu leeral li si lëndëm, ndax bëri na ay yoon yu ñu tuumaale nit lu mu deful, te loolu mën na dal ku nekk. Si image yu yaañu yooyu ñu leen di baaxee, Viviane Chidid ma ngi cay féete bésu juddu taawam bu jigéen bii di Zeyna, ànd sekk bu góor bi Philippe. Mu di mbégte mu ñu làmboo saa su ne rek ñuy wane complicité ba nga xam ni rek am na seen diggante. Sara Cissé bokk na ci taskatu xibaar yi askan wi gën a bégee jamono ji. Présentatrice su TFM bi daal dikkaat na ci jaar-jaaram, di xamle ni musul xalaat ni dina def télé. Li ko fa boole ab hasard dong la, ba nga xamee ni rek bokk na bërëbu liggéeyukaay ak ay taskatu xibaar. Gannaaw jàngam ci rek marketing, bu ñooñee daan def seen réunion de rédaction, mu di leen bàyyi xel ba ni ñu koy tàmbalee jàngal bind ay brève, di xuus ak moom ci milieu bi. Teg si naan journal ba mu njëkk a def doyoon na waar lool, ndax lu mu miinu la woon, te présentation dafa di lu sérieux lool, ndax liggéey la bu ñëpp jàpp yegsi si yow mi nga xam ne yaa ko war a baaxee askan wi, ba tax na soo si juumee rek yàq la ñu taxawaloon yëpp. Terew ko xoolaat loolee di si jàng ba ni muy yeggee fi mu yegsi. Ndombal tànk yi bàyyi woon nañu xel bu baax a baax wupp ba askan wi naroon def njiital réew mi Macky Sall ci ñëwam foofee ca Touba, tax ñu woolu woon fa GIGN yi, waa BIP ak renseignements généraux ya, ni ñu ko L'Observateur rek di xamale. Ñoom ñi lee dañoo tasoon sa dëkk ba doon xaar benn baat jipp ngir yàq teewaayu njiital réew mi foofu le, ba nga xamee ni rek waajoon na fa ngir teewee inauguration wu l'hôpital bu bees ba. Mamadou Ndiaye, militaire au bataillon blindé bu Thiès, tëj nañu ko kaso di ko toppee chantage ak menace de publication de vidéo obscène. Ma nga am 29 at, juddoo Ngaay Mexe, bokk nag ca soldat ya génnoon atum 2012. Moom Mamadou, ab faux compte la ubbi woon ci turu Rimo Touré, di ci woote ab Moodu Moodu la, di si nax ay soxna yu mu daan dikk sëy. Buy def ay pexeem nag ba jot ci vidéo ñenn sa ñoom, da leen di menacer ni dina yónnee yooyu la vidéo Adamo su ndaw si bañee tëdd ak moom. Kenn sa ñooñee da bam ko ko defee, dafa daal di tiit ba yónnee ko 7000 ci sunu koppar ngir rek Mamadou baal ko. Terew ko nag gis ay cëram ci internet bi, daal di porter plainte 12 fan ci weer wi ñu nekk. Mamadou Ndiaye ñu ngi ko jàppee ca këram foofule ca Ngaay Mexe. Malal Talla, ñu gën ko xam ci Fou Malade, membre ca kuréelu rappeur yooyu di Y'en a marre, mooy biral ni activiste war a mel, di xamle ni dafa war di moytu te bañ di fësal boppam ci benn xalaat ñeel politique, ngir joxe fa xalaatam ci doxalinu dëkk bi ak ci lu mu mën a doon diggante nguur ak askanam. Fii ci Sénégal mën nañu woowee activiste ay membre Y'en a marre nitu dëgg ñoo lànk ak FRAPP France dégage, ndax ay kuréel lañu yuy jug ci mbir laata muy am. Waaye nag ca la muy wëy di xamle activisme du liggéey, te activiste bi mën na nekk rappeur, mën na nekk taskatu xibaar, nitu diine, Ouvrier ba ci rek femme de ménage, ndax yëg-yëg la bu nit di am ngir xeex ay valeur. Ba tax na ñoom ñi lee mën nañoo yëglu askan wi bàyyiwul xel. Ci loolee la ñuy bawoo ngir bokk ak ñoom seeni xalaat ak it xibaar ba noppi xool nu ñuy def ba indi si ay coppite. Kon boo taamoo nekk activiste di fasali politiciens yi di nëbb, di wane ni àndoo ci yenn ca la ñuy taxawal, da ngaa war a doxee ndànk, di ko waxee, di ko it jëfee, bañ lu ñëw nga laale sa, ndax da ngay nekk rek cible ñi di politiciens yi. Alxayri jibatina si célébrité yi. Daba Boy seetkat ca la mu doon daal dina yàmm borom kër, kon nee na waaw. Ay naataangooma wuy si ko, mu xew ko ci mbégte, yëkkati fa ay kàddu jëmale ci ay jegeñaaleem. Dakar Buzz a ngi koy ndokkale, di ko ñaanal sëy bu barkeel te itam njaboot gu barkeel topp ci. Soxna Aïda Diallo noppeegu lay jëfam ci màggal gi, dafa ci na mëninam naka ànd sàkk ñaari wujjëm ya, soxna Batoor Saliw ak soxna Adja Saliw. Ñoom ñi lee la àndal xooli bërëb ya mu def ay junniy nag, ay junniy xar ak junniy gëléem ngir benn day bés ba ñu dëgg ma la 26 fan ci weer wi, te des na yu war a ñëw, ni ko responsable ba Serigne Saliou Mbow di xamale. Ëllëgal talaata la joxe ndaje ngir séddale ya. Ëttam ba it fees dell ki saaku soble, pomme de terre, vermicelle, petit pois, diwlin, na mu ko yàgg di defee rek moom soxna Cheikh Béthio Thioune mi fi bawoo woon. Lu bees juddootina ca la ñuy toppee kilifa ak Simon bu mouvement Y'en a marre ñeel trafic de visa ak passeport diplomatique. Source ba ñu sàmm di ñu xamal ni l'enquêteur ya boole nañu ca dossier ba apport d'analyse technico-légale division de la cybersécurité mu ñeel exploitation téléphone kii di Thier. Fekk nañu ca appareil ba juróom-ñetti vidéo yu Thier jotoon a yónnee ñenn si ay contagam, te ñett donga ca fësagum. Di fàttali rek ni juróom-ñaareeli fan ci weer wi ñu nekk la parquet ba joxoon ndigal waa division des investigations criminelles ñu ubbi l'enquête te teg loxo képp ku takk rek mbaa nga laale ci bile mbir. Tàggat yaram la ñuy ndar keppe xibaar yi, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Balla Gaye 2 mooy biral li waral mu tuddee doomam Mouhamed, di xamle ni sangu-sang yi da ko feeñu woon ni ko mu tuddee ko xale bi. Ba soxnaam demee l'hôpital, ñu ne ko jigéen nga ëmb. Bi mu ñëwee di ko ko wax, mu weddi ko ni ko juum nga, ndax li nga wax wute naka li ma gént, ndax mu sula gis lu ni mel. Ni ki noonu mu tukki, muy woyal di xamle ni bés ba doom ji di gane si àddina, bés boobu la xoole ba bët set te wumpale lu ko waral. Bi mu jàppanteek nelaw ci ngoon gi la ko soxnaam woo ni ko am naa doom bu góor, mu daal di moomale tur ba nag yonent bi. Ismaïla Sarr, attaquant international, ca la mu doon ab yeewu gu mat sëkk la wane gannaaw bal boobu mu dugal yokk ay poñu Watford ca kanamu Norwich ci juróomeeli bésu championnat de première division bu Angleterre. Mu di ñaareeli balam ci saison bi gannaaw ba mu dugaloon ca seen jàmmarloo ba ak Aston Villa ca Première Ligue ba. Papis Xarañ Lo àdduna ci digganteem ak première dame Marième Faye Sall, di wax ne xarit la ci yaayam soxna te gorom la itam, ndax dafa baax te ne mu ko doon déggee dafa yokk ba ñu xamante lépp nag ba woo ci gorom bi tax mu xamanteek moom. Mu di ko seedeel mbaax, woyof te koy ñaanal digganteem ak gorom yàggul lool. Papis di woyal ci taxawaay ba première dame def ci xewam ba di séddale ay beñe tax nit ñi xàmmeewuñu ko woon. Kon nag li mu bëgg ci xolam, Yàlla na ko ko borom bi defal. Ba tax na muy politique di leneen, moom Papis nee na lépp lu Marième Faye Sall dugg daf cay nekk. Mbokk yi, lii lañ leen andiloon tey ci xibaar ci Dakar Buzz. Daañu leen ko toppalaat ci li ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.
Sénégal, ku ne dégg nga Adja Abi Création. Lu ngeen jàppoon bàyyi leen ko, kii mooy spécialiste su cuub ci mim réew. Képp ku bëgg a cuub dëgg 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 ak cuub yu bees yi génn, gis ngeen cuub Instagram de, cuub Instagram mooy cuub bu bees bi génn. Gis ngeen cuub Twitter de, ah, est-ce que gis ngeen cuub Marème bi? Waaw waaw, ah, dama ni cuub VIP 2 plus génn na. Ñëw leen gaaw fii nga xam ni moom moo di ca Abi Création. Adja Abi mi ngi nekk fii ci avenue Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam ci tali HLM bi janoo ak église bi. Boo ñëwee ba fi nga xam ni moom la ñuy wax Baye Gaynde, bu dee yaa ngi jóge marché HLM, xoolal sa gauche, jéggil tali bi, wàccil ci église bi te jéggi tali bi. Bu dee yaa ngi jóge Castor, boo ñëwee ba église ba, maanaam ba Baye Gaynde, wàccil daal di dugg ci sa droite, di nga gis loolu nga xam ni moom moo di Abi Création. Abi Création nag, cuub mooy spécialité am. Gaa am na bazin, waaye la muy cuub musukoro ba ca gaaru Bamako, xam na ni cuub dëgg yaa ngi koy fekk ca Adja Abi fii ci Ndakaaru. Wala nga woo ko ci 77 537 68 07, 77 537 68 07 wala 33 824 29 50. Xool ko ci Facebook Adja Abi rek, la muy cuub amul fenn ci àdduna. Waaw, woo ko ci 77 537 68 07 wala 33 824 29 50. Adja Abi la ngay cuub, Adja Abi Ay Adja Abi, li ci cuub.